Asalaamaaleykum yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di leen di dellu di leen nuyu, di leen dalalaat jàmm, amaat mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee rek saa su ne ci seen site internet www.inforewmi.com. Tey rek ñu daal di ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro bu seen émission Xam Xamle, ni ñu koy waxee rek saa su ne, di ci ànd ak le marabout des grands hommes, muy rek Serigne Djibril Niang, nga xamante ne saa su nekk rek bu xamee ba pare da koy daal di baaxee askan wi. Loolu waral ñu daal di ñëwaat rek seet si ko, fas yéene waxtaanee nag leneen ci askan wi. Waaye laataa ñoo dugg ci waxtaan bi rek, gannaaw ba ma ko nuyoo ba pare, ma bàyyi ko mu nuyoo dégg internet inforewmi.com.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Fatima, ñoo ngi lay nuyu di la baraax ci déplacement bi, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke insha Allah Muhammad, Yàlla may ñu dégg ak topp. Xam-xam la, xamle ko tax a jóg, Seydina xamle ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yépp. Di ñaan lépp luñ fi wax, Yàlla nañ ci Yàlla may dégg ak topp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Jibril, ni ñu koy defee rek saa su ne, loolu waral rek ñu ñëwaat ak waxtaan ak yéen, ndax gis nañ ni saa su nekk ay kàddu yi nga xamante ne moom ngeen di génne, bu ngeen ko génnee rek askan wi dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Ba tax tey li ñu fas yéene waxtaanee rek di li nga xamante ne moom mooy ñàkk daal, pauvreté ci société bi, ndax souvent nit ñi daal ñu ngi jooy loo sonn daal, foo tourné rek ñu ne la ñàkk gi, ñàkk gi, ñàkk gi. Mën na laaj nag Sëriñ Jibril, ñàkk moom lan moo koy faral di waral ci société bi?
Waaw, liñ ciy njëkk wax rek muy wa ma min daabatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Képp koo xam ne mi ngi dukkat ci kaw suuf, Yàlla moo yor wërsëgam. Waaye soxna Fatima, ñàkk goo gis am na sabab. Waaw, am na loo xam ne nag faalu li ma yurid la, coobare suñu borom. Yàlla dana bind nii duñ am, lu wér la. Fa tabaarakallaahu, ndax Yàlla nag mooy lépp, ndax innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Bu yemee mbir rek, bu bëggee mbir rek danaan mu nekk, mu daal di nekk. Mooy dogal ñi am, mooy dogal ñi ñàkk, mooy dogal ñi am ci mujj bi ñàkk ci fin bi, ñi am ci fin bi ñàkk ci mujj. Ana koo xam daa jug rek am, waaye dem ba à la fin rek ñàkk, yoratul dara. Bari na. Man xam naa milliardaire bu yelwaan, milliardaire woon bu yelwaan, mu seen Jibril, xam naa ko, koo xam ne dafa amoon, yoroon, waaye tey boo ko rombee dana la jox 1000 francs te Yàlla tax. Ñoo ngi dajeeg moom fii ci Dakar.
Yooyu moom xanaa day faral di am lu koy indi, ni nga ko waxee.
Am na yu koy faral di indi, fa tabarakallah. Waaye dafa am yenn yoo xam ñun dañ ci dul bàyyi xel.
Muy lan?
Fatima, mbir moo gis dafa am sabab. Mbir moo gis dafa am sabab. Gis nga, bari na loo xam dana tax nit torox, mu ñàkkloo ko, muy jël sa yére bi ngay sol, yére bi ngay sol nga xam danga ko daan sol, xëy def ko morso fa weerukaay. Day tax a rafle, day tax a dellu ginnaaw, day tax a ñàkk. Waxuma aada, xam-xam gu wér laa lay wax.
Morso fa beere.
Waaw, yére bi nga daan sol, xëy def ko morso fa beerekaay.
Fii gis nañ am na ñoo xamante ne bu ñu solee seen yére ba mu xotteeku, pas morso fa beere, mais dañ koy def fompukaay.
Baaxul.
Di ko fompee.
Baaxul, mooyam rek. Bokk na ci li nga xam day tax nit rafle. Xëyoon armaaram fees dell, chaque semaine mu jënd ñaari yére, dem ba weer lay jënd yére, dem ba tabaski ak korite lay ko xotti. Bokk na ci li ko mën a indi. Loolu day tax nit ñàkk. Fatima, bokk na ci li nga xam ne dana tax nit ñàkk, muy jëf. Sa yaay bi la jur ngay jaar ci turam bañ ko woowee yaay. Yaa ngi ma doon laaj suñu beneen émission boo xam ne nga naan ma na la ñuy rafetale jëmale sa diggante say waajur. Rafet bi jiitu bi njëkk sa diggante say waajur, yaay da nga naan ko yaay wala mama wala tur boo xam ne tur yaay la rek, yaay, mama baax na. Waaye jaar ci turam day tax as nit ñàkk, day gàttal fan.
Am na xale yu bari yu koy def.
Moo taxit loo ci gis, def examen du ñoom, wut liggéey du ñoom liggéey, yaakaar gu tas, feebar gu dul wér. Yaay, Yàlla dafa waxoon wa bil waalidayni ihsaanan. Dangaa judd fekk fi ñu naan yaay. Te mag ñi wallahi defuñu. Dama dem barki démb rek benn dëkku àll, fekk benn mag nitu Yàlla bu baax, potu ndaa bi yaayam daan naane moom la jël di ko barkeelu di ci naan. Te mag la, yaay ji kañ la gaañu. Xam na am na lu nekk ci waajur, kooku du wax yaayam mu ko jaar ci turam. Da ngay dégg sëriñ bi nga jàkkaar yaakaar sax.
Ñooy woo ko wax diw jaar ci turam dëgg-dëgg. Tey kenn ku ne mënoo tëb rek ni Sidi Moxtaar, sañoo ko. Ñi may woo tëb rek ni Sidi Moxtaar wala Abdou Aziz Al Amin, da nga ni ko Sëriñ Abdul Aziz Al Amin neexal ko, wala Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke teg ci Yàlla fi yàgg te wér. Waaye nag bul fàtte laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Rafetal ci jëmale ci ñooñ, jox or ba rafet na lool, waaye na njëkkee sa waajur. Yaay yaay lay wax, Sëriñ Jibril la yaay lay wax. Bokk na ci li tax ñàkk loo nit, bokk na ci li nga xam ne tamit na tax nit ñàkk, muy Fatima, ñàkk wormaal mag. Xam nga nit ñi dañoo toll foo xam ni ay xaala laaw xaala rasul, waxuma da leen di sonal wala da leen di fat, waaye dañ ko xamul. Moo tax dama bëgg li may wax nit ñi déglu ko bu baax. Duma ci indante ay aaye, duma ci indante ay xale, dama bëgg wax mu leer nañ nga xam dañ koy dégg, wala fi ñu dégg laa leen làkk. Bari na ndaw luñ naan raba ko jàpp, bari na raw luñ naan dafa tëju, te wallahi dafa toroxal mag. Te bari na ndaw yu bari balaa ñuy mën a wax ab musiba dañ kaa jëmale mag. Li mag ñi naan teel ma gone yi ma door mag ñi. Am na ñoo xam ne balaa ñuy mën a wax lu bon rek mag lañ ko sañ a wax, waaye seen morom yi moom xëy na sañ leen wax loolu. Fa tabaarakallaahu dafa am Waaw, réewande day tax a ñàkk, mooy réewande.
Loolu moom réewande la wala lan la?
Waaye jëmale ko ci ku ne, waaye bu ko jëmale ko la mag. Mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla, buñ koy xam ne lu tax. Ma lay nettali benn nit Yàlla boo xam du ma sax turu turam, xëy na xam nañu maame, maanaam kaf ak sa maam, waaye na bañ a fekk nag maam bu yeggul ca Yàlla. Waaw, na bañ a fekk maam bu yeggul ca Yàlla.
Maam bu yeggul ci Yàlla mooy?
Maam bu am martaba ca Yàlla, maam boo xam ne jaamu na Yàlla, boo xam ne ba Yàlla nangul na ko.
Kooku kenn du ko maam.
Déedéet, boo ko maamee lu mu la wax day dal, da ngay kaf ak moom muy kaf ak yow rek. Bari na koo xam ni maam yaay ñaaw mun na wala billaay ci kër gi ngay dee doo am jëkkër, mu dab nga doo am jëkkër. Am na koo xam ne maam bi ko Yàlla mayoon, mu nitu Yàlla bi ma lay wax, dafa leeloon sët bi jàpp leel bi rek, mu ne ko waaye billaay sa karaw gi noonu lay toll. Sët bi jigéen la, waaye mujj gi daa sax mujj doon nelu far Yàlla, ndax karaw gi màggul demul, mu mujj nelu. Kon mag alalu Yàlla la. Ku dund 70 ans Yàlla wàcc ko fi, nga xam ñam maase woon yépp dem nañu, fu Yàlla wàccee rek bëgg na kaa teral. Kon kooku bis boo ko bëggee toroxal rek torox. Soxna Fatima, bokk na ci li nga xam ni dana tax nit ñàkk, fa tabaarakallaahu, muy cat. Mag ñi nee nañ cat bu rayul seen mal. Gis nga cat dara la jàpp say mbir lu ci siw yàqu, loo yaakaar mu tas, koo jëflanteel mu war la. Cat dana jàpp nit ba mu yoroon boutique, xëy xeeb bénéfice par jour million, xëy fa tabaarakallaahu juróomi dërëm sax da koy tël. Mooy ñi nga xam dañoo sàgganteel seen bopp. Fatima, damay faral di wax naan nit ñi xam nga luñ mën faju ko prévenir. Bari na feebar yu ñuy wax yépp naan day dalaat, wax nañu ay prévention loo xam da koy tax a maytu, waaye kenn du ko jël. Dañuy bàyyi ba feebar soo ko dem di faju ji. Waaye am na loo xam ne bis boo ko baawoo doo feebar, feebar boobu du la dal. Fa tabaarakallaahu, li ma la ci mën a xamal mooy nekk ci boutique muy dox, yor société muy dox, projet yi di dox, di investir muy réussir, fekk catam lay jàpp rek. Ñàkk kaaraange, ñàkk protection, ñàkk muslaay, nga xëy rek asfala saafi leen. Fa tabaarakallaahu, bokk na ci liy tax a ñàkk ba tey, Fatima, muy wor. Mag ñi nee nañ kuñ ko jiiñ ren ba déwén, ku ko def ren ba déwén mu jig la, ñu la kaa jiiñ waaye du yow. Nekk ci société di liggéeyal ay nit, yor leen ay àq, bari na ku dellu ginnaaw gu ne àqu nit yim teg ci kaw boo ko tax a dellu gannaaw. Am na loo xam ne ku ko àttan buñ la ko yenee sa doxin ñaaw. Fatima, kooku fa tabaarakallaahu bokk na ci li nga xam ni day tax a ñàkk loo nit. Yor société di liggéey loo nit ñi, koo war a fay 100 000, fay ko 10 000, ni ko ba beneen weer, xëy rek ni société bi fayit. Société bi fayitul, yaa ko fayit loo.
Bokk na ci liy tax ba tey nit ñàkk, muy ñàkk génne azaka. Iqaami salaat, itaay zakat. Yàlla fu mu tuddee julli, tudd na fa asaka. Alquran ba alquran daj. Ndax asaka ni julli nekkee obligation ci ni noonu la génne asaka nekkee obligation. Nga war kaa génne par at. Gis nga, bu doon xaalis bi nga yor day tilim, asaka moo koy raxas. Bu doon xaalis bi nga yor danga ci bëgg barke, asaka moo ko mën a barkeloo. Kon fa tabaarakallaahu, ñàkk génn asaka day bokk ci li nga xam day tax nit ñàkk.
Dëgg la. Yi nga xamante ne moom junj nga ko fi yëpp, muy li nga xamante ne moom mooy mën na indi ñàkk daal. Est-ce que tamit gisoo ni léeg-léeg du doon comme ñàkk xam, comme ni nga ko waxee rek, ay yére boo xamante ne danga koo sol di ko def ko morceau fabeere, wala doom bi nga xamante ne mu war a woowee yaayam yaay, di ko wax turam ak yeneen ak yeneen. Moo tax ba si comme si émission bi li nga wax ne diggante waajur ak doom, ma ne la est-ce que du nekkul ci éducation ba ci waajur yi d'abord? Est-ce que du tamit ba tey foofu lay dellu rek, nekk loo xamante ne ñoom ñoo ko dul tàggatee seen njaboot, muy xamal leen li ñu war a def, muy ñàkk yar gi daal, ñàkk xam gi?
Waaw, ñàkk xam gi, xam nga mooy tax du mën a jox waajuram àq gi mu am ba mu lam ba jàppee yaay maroom. Ñàkk xam gi mooy tax mu mën a génn ci mbedd di bañ a wormaal ku ko mag. Gis nga doom bu la ko Yàlla dénkee, danga ko yar.
Xamal ko.
Xamal ko. Yee ko ci àdduna. Bari na waajur buy wër di ñaanlu ci doomam te fekk bu ko yaroon yee ko, am na foo xam du fa yegg.
Yar ko, yee ko, jàngal ko. Ba ci wàllu génne azaka yeeg yooyu, am na ñoo xam ne
nit ñi, sunu éducation religieuse dafa des. Sunu éducation religieuse dafa des. Damay faral di wax naan ñaari façon jullit ñoo am, muy jullit par situation ak jullit par conviction. Jullit par situation mooy da ngay judd, sa yaay jullit la, sa baay jullit la, ñu jox la turub jullit, dugal la école boo xam ne ay chrétien fa ne. Jullit par situation nga. Sa baay sax jullit par situation la. Waaye jullit par conviction mooy bu la Jean juróon ak Marie sax nga ne ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, di julli, di woor, maytu li nga xam ne Yàlla dañu ko maytuloo, nekk ci li nga xam ne Yàlla dañu ko déglu. Loolu mooy jullit par conviction. Waaye ba tey ci ñàkk laa nekk. Soxna Fatima, rab dana jàpp nit rek ñàkk loo ko. Mooy dëkkee ci kër goo xam ne rab a ko nekk. Ci kàttanu sunu borom, nekk rab bu saay-saay. Loo def ci kër gi, bu dee palaasu liggéeykaay la, mu raas. Bu dee kër guñ dëkkale, matériel boo fa def da nga seetlu day yàq. Benn jour la ñuy xëy rek kër gi yàqu, kër gi lakk, matériel de valeur yi newoon ci kër gi yépp yàqu. Rab bu saay-saay mooy waral xëy rek am ñetti nit, ñetti yu mu ciblé, taal marché bi yépp, ñoom ñëpp asfala saafiliin, xëy yàqu. Fa tabaarakallaahu. Waaye nag bari na ci liy tax nit ñàkk mooy ñàkk jom.
Ñàkk jom.
Waaw. Am na koo xam ni moo tax damay faral di wax naan Sëriñ Jibril, man mënumaa ñaanal ñëpp. Ñun ma lan moo tax? Ma leen ku ñàkk jom mënuma kaa ñaanal. Ndax xam nga lan moo tax? Danaan sëñ bi xamul dara te fekk moom moo deful dara.
Ñàkk jom moom noo ko tuddee?
Waaw, xam nga ñàkk jom mooy ki nga xam ne am na ay diplôme am, xëy di tëdd. Da ngay fëgg buntu Yàlla yi, da ngay xëy fëgg buntu Yàlla yi, bu découragé. Découragé baaxul ci ab jullit. Moo tax Sëriñ Hadi Touré ni booy wut Yàlla sa am ko wóolu te dooroy Cheikhu Tidiane ci kuy jaamu Yàlla nag, xëy na moo ko taxoon di wax ak taalibi Tidiane bi. Waaye pour wan ni la boo sawarul ci say mbir am la nga bëgg wóorul, te fa nga bëgg yegg doo fa yegg. Muy dem ci Sëriñ Jibril, sëñ bi kat damaa bëgg kii, Sëriñ Jibril jox la nga sangoo, ngay sangoo di tëdd.
Di tëdd.
Waaw, da nga bu moom da nga naan sëñ bi jox naa ko sama àll, ñaan na ma Yàlla ba sonn nanguwul, te fekk sëñ bi kat xam na dara de, mi ngi taal ay nit, mi ngi ñaan ay nit ñuy gis, waaye yow yaa ñàkk jom.
Na Yàlla bay sa tool.
Waaw, xam nga nit fa tabaarakallaahu dafa am loo xam ne dama koy faral di wax, Yàlla liñ mënul la ñuy defal, waaye liñ mën Yàlla duñ ko defal mukk. Yàlla moo ne lekk leen naan leen. Kan la fi Yàlla toogal ceebu jën? Xeeti plat yi mujjee xew nii nga xam ni gone dañ koy jàngi sax ci école pour ñu leen koy jàngal. Sunu maam yi dañ ko xamoon, te Yàlla daf ñu lekk leen naan leen rek.
Waaye ñun ñooy xool suñu yenn xeetu plat. Dëkk bu ne am na plat national am. Gis nga, damay faral di wax naan nit ni mu war a dundee daa war a yore dund baykat.
Dundu baykat mooy?
Gis nga, baykat daa wóolu Yàlla. Bu nawet jubsee, day dem xool tool bu mu yaakaar, ruuj ko, dindi la fa nekk lépp, jël peppam, moo xam dugub wala gerte wala mboq, lu mu bëgg ji ji fa. Waaye xam na ni mënul taw, day dem toog kër ga, nekk ci allahuma yaa fataaxu yaa razaaxu, ba Yàlla ni ko, ba Yàlla ni bëccee taw. Bu Yàlla ji nee taw, du tëdd, day dem tool, ma ngi ca bay ba, ñax bu ndara yàq mu dindi, lu ndara yàq toolam mu dindi, ñàkk ko ba bay du ca dugg. Bu defee loolu ba pare, xam na ni mënul ñoral, dem delluwaat kër ga tëdd, tàllal loxoom di ñaan Yàlla, Yàlla indi naaj bi nga xam ne mooy ñoral, def li nga xam ne mooy ñoral. Xam na ne bu ñoree ba pare, Yàlla du ko guubal kat, mu dem guub ko. Xam na ne bu ñoree ba pare, Yàlla du ko jaayal, mu dem dindi gerte gi, dindi ngooñ bi, jaay ngooñ bi, jaay gerteem, am bénéfice. Nit ku ne sa dund noonu nga ko war a defee. Man lii laa bëgg, nu may def ba am ko? Yoon bii laa war a teg, lii laa war a maytu, lii laa war a fànq, kii laa war a àndal. Lii yëpp su ma ko defee nag, am na loo xam ne mënuma ko, ma tàllal Yàlla nga xam ne sunu borom loxo ni ko yaa Allahu, ba Yàlla may la.
Dëgg la, muy lu am solo. Ni nga ko waxee rek, nit ku nekk dangaa war a yor li nga xam, def li nga xamante ne mooy dundu baykat. Ak li ñu fi waxtaanee dégg nañ ko, muy wàllu ñàkk, li koy faral di indi, li koy sabab ak niñ ko war a moytoo. Yaakaar naa li ñu fi dégg ne moom nga li nga fi wax yëpp daal ne moom moo koy indi. Ah, ku ko dégg ku nekk rek war nga ko mën a bàyyi nag ba li nga xamante ne moom mooy ñàkk wala yenn ñàkk yi bañ laa dal. Waaye itam ni nga ko waxee, ku ñàkk tamit yenn yi sabab ko, boo bu ñëwee ci yow wala ku mel ni yow, mën na ci indi ay saafara, waaye ci kaw tam mu am jom. Kon jub daal di ni ñuy waxee rek, Yàlla Yàlla bay sa tool. Xam naa ni temps bi moom li ci des sax bareetul, ma bàyyi la rek nga wax sa kàddu gu mujj.
Fa tabarakallahu daal di wax ni ñëpp boo war a am alal. Alal seexluwul benn askan. Ku ko wut te maytu yàq te amin bi sell, danga ko am. Xam-xam seexluwul benn askan. Ku ko wut te wutin bi sell, wallahi Yàlla daan la ko may. Yàlla bindul mukk ni ñi ñoo war a am, ñi ñoo war a ñàkk. Mbir mi ci jom la ak dogu. Bari nag famille boo gis ñu am, seen maamaati maamaati maam ya wala seen maam ya sax mu bañ a sore, fa tabaarakallaahu, seen kër ya sàkket la woon, dañ daan desal di leen jox. Waaye Yàlla am ndaw lu am jom rek jub di góorgóorlu di ñafe, Yàlla buux ko mu yenn askan wi yépp ba seen tur bañ a fay. Waaye nag ñuy dimbalante te Yàlla tax. Ku ci am rakk joo xam ne mën nga ko dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Ndax Olof Njaay dafa ni lu kenn mën ñaar a ko ko dàq. Bari na koo xam ne coono gi ko teg mooy famille moom rek a ci am, da koy tax a sonn.
Ñu boot ci ginnaawam.
Da koy tax a sonn. Bu sàgganee moom day ñàkk bokk ca rang ba. Waaye boo dimbalee diw am, dimbale diw am, dana am koo xam ne yaa ko war a di defal, waaye diw mi nga dimbale boo koy defal sa sag lay doon. Kon nañuy dimbalee te Yàlla tax. Waaye nag na ñëpp dogu.
Ñi ñuy dimbali tam ñu góorgóorlu.
Waaw, Yàlla Yàlla bay sa tool. Nit da ngay sabablu. Sama benn waajur di kilifa dafa daan wax naan lii laa am doom dolli ma moo gën yoruma dara. As gor du nangoo ñàkk. As gor dëgg du nangoo ñàkk. Boo doyloo mooy am bi gën a wér. Waaye terewul nag di wut ab milliard baax na kat, ndax day mottali akub jaamu Yàlla, day tax nga doon jullit, day tax nga am dignité.
Kenn du la yeb sa jaamu Yàlla tamit.
Déedéet. Déedéet, sa jaamu Yàlla day rafetal. Léegi léegi nga mën a xëy saraxe 100 000. Waaw, léegi léegi nga mën a dégg jàkka joo xam te naa yegg, nga def ci 10 millions mu yegg.
Te yooyu yëpp yaay jug dem.
Yaay jug dem. Bu julli jotee amoo benn problème su si àdduna, da ngay jug rek kàbbar sunu borom, julli li ngay julli, jox Yàlla 10 minutes yu moom, toog def say ñaan, jug dem def say soxla. Loolu neex na de.
Lool.
Bu màkk jotee koo bëgg yóbbu, yóbbu ko. Loolu nag daa am lu koy maye.
Du tëdd di nelaw.
Góor-góor loo koy maye, ubbeeku moo koy maye. Waaye nag naa may xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne képp ku ko def doo ñàkk ci àdduna. Bu la Yàlla mayul milliard, Da la may doom joo xam ne sax milliard lay doon, milliardaire lay doon. Billaahi.
Muy lan?
Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaahum baynahum taraahum rukaan sujadan. Fa tabarakallahu ila axiril aaya, ba saar ba jeex. Aaya boobu doon képp koo xam ne yaa ngi koy jàng 92 fois ba mat 99 jours, billaahi, boo doonul milliardaire, Yàlla na la may doomu milliardaire. Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaahum baynahum. Fa tabarakallahu, loolu la ñuy maye xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga aaya boobu noonu, ah, Serigne Jibril dem mii jëflante kilifa yi xam na ci dara. Moo mën a jëlee baykat ba ca àll ba ñoo def ko président de la république. Kenn day Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn day rasulullahi. Yàlla lim yoroon yépp jox na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla bu doon kuy ñàkk danaan yoratul dara, jël na yépp jox ko bàyyi Fatumata bintu Rasul. Ku amati yontu Yàlla Muhammad moo la sédd. Ku am ci barkeem ngay amee, ku naat ci barkeem ngay naatee, ku falu ci barkeem ngay faloo. Kon fa tabaarakallaahu nañ ko fonk.
Am na solo.
Nañ ko fonk. Xëy na nag am na ñoo xam nag jànguñu, xëy na du ñu xam aaya bi yëpp, duñ koy utiliser. Ñooñu dina am bunt yuñ leen teg. Ndax wax dëgg Yàlla, man Serigne Jibril du ma wax lu ma wóorul.
Te bu ñëwee ci yow tamit
Du ma wax lu ma xamul. Boo jàngul da ngeen dem ci ku jàng mu jàngal la. Ku ko mën a dem koo xam ne nekk na sa koñ, nga xam ne doomu daara la, nonga la, nga jox ko sa alal te Yàlla tax. Aaya bi mettiwul, mun na la ko jàngal ci jour yi néew. Fa tabaarakallaahu nga koy def di ci ñaan Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi koy def, billaahi, balaa ngay dee Yàlla dana def milliardaire.
Dëgg la, ñoo ko dégg.
Bu la ko deful dana ko def sa njaboot ci barke yontu Yàlla Muhammad. Wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Macha Allah, ni ngeen ko déggee am na solo, amati na solo sax laay wax. Moom mi nga xamante ne moom mooy le marabout des grands hommes, muy rek Serigne Djibril Niang. Saa su ne rek suñu seqee ak moom waxtaan, dégg ngeen ko rek yépp li nga xamante ne kàddu yi mu fi génnee, askan wi moom dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Li nga xamante ne nag moom lañ doon waxtaanee rek di lu jëm ci wàllu ñàkk ci biir société bi, ñàkk lu koy faral di indi, dégg ngeen ni mu ko waxee. Waaye itamit li nga xamante ne noonu la jaam bi daal war a def daal ba mën a mucc ci li nga xamante ne moom mooy ñàkk wala yenn ñàkk yi. Loolu itamit yëpp dégg ngeen ko ak ñaan gi mu ci waxtaane, doon lu am solo, ñu di ko ci jaajëfal bu baax a baax ci yooyu kàddu. Yéen itamit dinañ jaajëfal yéen mbokk yi ci seen teewlu ni ñu koy defee saa su ne rek ci seen site internet www.inforewmi.com. Mu nekkoon li ñu leen indiloon tey ci seen numéro bi di xam xamle. Di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.